76 05 05. On va se retrouver dans Quartier Général. Damay bëgg a làkk français, làkk wolof, ngéwé. Bisous Adji.
Ah, bisous Bacher.
Bisous.
Bisous.
Yow coupeel. Ñoom ña ngay yott rek, Sara ngi nen ni. Voilà. Ay jooy. Donc Sophie laay waaj a jël. Kii muuru def mël fa bi, kan la ci famille bi?
Dim am nañ Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani, am nañ Cheikh Saadu Abihi, am nañ Bu Kunta.
Yow ma bëggoo sëñ Fallou, doo ko tudd fenn. Sama doom. Allô Baba? Oui, je suis à la télé comme ça. Ok, je te rappelle, d'accord. Nee na seetaanuma dessin animé lay seetaan, amul problème. Seen bàyyi di génn télé, mu ne ma je savais pas, je regarde TJ.
Firawna Pap dafa yëg boppam ba bu daan dem cabinet dafay dajale mboolem ko am tama ci dëkk bi.
Waaye Firawna mii lan moo ko dal?
Nga ñàkk sa maam di ko xalaat di ko jooy, mu ne la moom bi mu amee 8 ans la ko ñàkk. Nga xëy suba amoo dépense, bëgg a saalit, nga am sa soxna sag ñàkk tax mu bëgg laa wan gannaaw. Yàlla ni ko toogal te muñ, ki gën ci li yàlla bind daan na toog 40 guddi cin du tàkk këram.
Mais kon Bougane lu muy jooy?
Li ñëw na.
Saa yi ñëw na.
Nee na ma.
Yónnee moo ko yoruma fan yi.
Dégg.
Dama sax mais nii mu bindee ku bëgg dédicace la. Nee na ma El Hadj Pape Cheikh, je parle de mon père ah. Sama pap nee na ma El Hadj Pape Cheikh, macha Allah. Dama xamul lu ci yoonam.
Nga kii, ils sont maigrir.
Ils sont maigrir.
Waaw.
Yow ci maigrir nga jëm. Parce que boo moytul conférence yu bëri yi, ziar quartier général fanaan ak ñun ba fajar, yow waxuma la ils ont maigrir rek, mais tu vas diminuer. Honorable.
Dégguma li nga wax.
Yan kàddu ngay tëjee jotaay bi?
Mais Pape Cheikh sonn nga de.
Torop dama maa mujjee sonn. Pour sikaral ñu, mais oustaz, vraiment sénégalais ñu ngi rafetlu sa taxawaay.
Jërëjëf.
Yow booy bu bien nga.
Jërëjëf.
Te wax dëgg yàlla sénégalais ñu ne amuñu sa fay.
Jërëjëf.
Tey foo ayee mooy dernière question bi.
Jërëjëf Alaaji Pape ci laaj bu am solo bi.
Et puis léegi daf ma jàppee booyam quoi, jërëjëf Alaaji Pape. Pape, comment vas-tu? Yooyu la may may quoi, mais garaawul. Yàlla baax na, remontada dina mës a ami incha allah.
Tey maa ngi aye ci ku bees ki.
Ah, yow foofu ngay aye xanaa tout le temps.
Fala fay ci aaw bi laa jóge démb.
Ah, démb fee nga aye.
Waaw, démb.
Mais aye métti na de.
Non, démb ci aaw bi laa jóge Alaaji Pape.
Mais aye dafa métti de.
Mu defal ma ndogu lu doy war Alaaji
Waaw, moo mun ndogu nag, dégg naa moo dàq ndogu kële.
Ba suba ak jàmm incha allah.
Ay par ñaata fan ngay aye? 4 4.
Non, 4 4 2 laay def.
4 4 2. Aliou Cissé. 4 4 2.
Nañu expliquer luy 4 4 2.
4 4 2 mooy lan?
Mooy 4 yi kii, 4 yi kii, 2 yi man.
Ah, da nga amaale sa bés, sa ay bés.
Waaw, 2 yi may dollu rek pour man.
Loolu dafa dagan.
Mais ban kër la koy dalloo, Pape?
Sama këru bopp.
Mais est-ce que dafa obligatoire dallu bi?
Est-ce que duñ tàggoo?
Non, damay laaj, c'est pour da ngay jàngale waale. Est-ce que loolu dafa dagan? Parce que man gis naa ni par exemple am na mag ñoo xam ni kër gi ñu dëkk dañuy am seen néegu bopp. Soxna yi ku ne am néeg.
Waaw.
Bu ñu ayee ku voilà, ku ayee mooy ñëw, c'est ça. Non, je veux juste, man dama bëgg a xam.
Waaw, mais Pape, xam nga man sama ñaari soxna yi ku ne ak sama kër gi nga nekk.
Ah, macha Allah.
Kii mi ngi ci sama kër gi.
Kee ngi ci kër gële.
Kii ngi ci sama kër gi.
Ana Baye Ndiaye. Baye Ndiaye.
Baye mi ngi fi.
Baye Ndiaye di
Baye mi ngi fi Alaaji Pape.
Baye ngi ci jàmm, nuyul ñu ko. Mooy nit ku baax nag. Mais yow Baye moo leen Baye, yéen yaa ngi gëj nga ndogoo kër Baye.
Waaw, ndogoogu ma fa nag.
Ah
mais tey kër Aziz laa ndogoo.
Ana Miss.
Mi ngi fi di baax rek Alaaji Pape.
Aziz xamoo fu mu aye tey?
Tey kër Miss la aye.
Waaw.
Mais démb kër soxna Aysa Rasul la aye.
Macha Allah.
Fa lañ ndogoo ñun ñëpp Alaaji Pape.
Fan la Baye aye?
Baye est-ce que tukkiwul?
Yow sama ñaar oto bi koo ko jox?
Oto ban?
Ñaari oto nga yor.
Waaw.
Ku ne da nga ko jox benn. Dese benn.
Di jël taxi.
Yaay ndaanaan nag.
En fait yow da nga dëggal li Yàlla wax. Bàyyi leen ba mën ko doog ko def. Mais bu ngeen ko mënul, bu leen yokk jigéen ñi coono. Les gens ont tendance à penser que diine l'islam dafa tuutil jigéen. Alors que diine l'islam moo njëkk a sagal jigéen. Jigéen balaa nga koy takk, da nga koy mën a yore. Du da nga cee toll rek war koo def.
Dëgg la.
Parce que souvent nit ñi dañuy def erreur ci ay yokk xeetu Seydina Muhammad ak góor daa war a takk ñeent. Boo ko mënul, boo ko mënul, bul jëlee jigéen ci confort am di ko indi ci inconfort.
Bàyyi.
Bien sûr.
Ba nga ko mënee nga ko def nag. Lama saas bi, surtout Cheikh Ibra bi. Donc jabar balaa nga koy takk benn wala ñaar faal danga koy mën.
Waaw waaw.
Loolu Yàllaa ko wax. Fa tabaarakallaahu.
Jërëjëf.
Indi ci ay leeral.
Kaay ma teral la.
Ci nga dëkk de, ci nga dëkk de faal.
Boo amee ñaareel da ngay plafonné ci fit.
Aw ñii xamoo fuuy gi ñu nekkee moom xale bi.
Oustaz mii dafa gën a fitu.
Waaye man comme maa ngi ciy lekk, maa ngi ciy lekk ay 100 ak 200.
Kontaan naa de. Jar na ko.
Jar na ko di.
Ñaareel yi mën nañ lu ne.
Te kat mag la moo xamante ni léegi fi muy compter xaalis kenn du ko gis.
Wuy fi muy génnee xaalis bi.
Fu sori la ko dee.
Léegi léegi nga yàq li nga wayal lépp xam.
Waaw Fall, yaay nit ku baax. Man feek maa ngi ci am lii rek.
Luy lool.
Ba pare yow li tax ma sopp la,
Ataaya.
Nee na pour attaaya la de Pape, déggoo de.
li tax ma sopp la, yenn saa yi nit day takk benn, day takk ñaar, kenn ki dàq kenn ki, mais sa ñaar ñëpp a rafet.
Ataaya.
Yàlla daf la teralan. Ba pare ñaar ñëpp doon ay jigéen yu yiw, doon ay jigéen yu jigéenu lislaam. Nga takk ñaar ñu xeere, ñaar ñu wow koŋ. Ndakaaru dëgg la. Kontaan naa ci sa jëmm. Xoola ñi fi am ñaari jabar yëpp sa ñaara leen dàq. Donc jabar balaa nga koy takk oustaz danga koy mën.
Mais da nga koy mën, Alaaji Pap.
Te Yàllaa ko wax ci alxuraan. Doo dolli 30 rek. Paas leen ma beneen. Nee na jabar ji la ndogoo. Lu ndogoo ba noppi xëddee na ko itam. Faf nag karmat yeewu midi jotute sangu set. Lan nga ko ciy wax, lan nga koy tontu ci loolu? En même temps bu Oustaz Modou Fall di tontu ngeen paas ma téléspectateurs yi. Li ma sol rafet na trop waaye.
Merci beaucoup.
Non, sama bopp laay waxal.
Ah, yow li nga sol.
Je ma gërëm. Man léegi xaaratuma ko ma wax lu baax, maa koy riig sama bopp rek. Galon yi ma takkal sama bopp fan yi, conférencier laa ci université yi. Honoris causa à tout moment dinaa ko dégg. Je ma gërëm. Waaw waaw, à tout moment dinaa ko dégg. Luy loolu bàcc jum kay fa Marianne Mendek may sa sant Yàlla bu tudd ñoo ma joxi piis. Jaaykatu piis yëpp laa seeti un mois avant koor. Tournée médiatique na waaye tourné naa ci jaaykatu piis yi. Damaa jóge ci Marianne Mendy jaar ca may sa sant Yàlla boutique. Waaw waaw.
Mais Pape.
Ku dugg ngeen paas ma ko, ma jox ko 200 000 léegi nii vite fait. May seex no problème.
Pape, da ngaa posé question boo xam ni ki ko laaj daf ko laajal sénégalais yu bari.
Day dal ñu bëri. Ci
Parce que ñu bari, la plupart dañuy ànd ak seen soxna.
pare nelaw.
Bu ñuy yeewu day fekk heure ba dem. Maanaam salaatu nañ ba pare.
Abdou Guité mën a woy coono àdduna, Abdou Guité moo ko woyoon.
Mais ñu bari dañoo jàpp ni Pape, boo àndeek sa soxna te sanguwoo, yeewu midi wala nga yeewu 11 heures par exemple, ñàkk gi nga ñàkk a sangu dafay yàq sa koor. Déedéet.
Ah bon?
Bu la neexee sax doo sangu.
Assane mosuñoo jàngal loolu te yàgg na ci télé bi.
Waaw.
Yow yaa ma xamaloon ni tant que sangu woo du baax, il faut nga sangu set.
Maanaam boo biddantee yeewu waale janaba te waroon a sangu, sanguwoo, du yàq sa koor, da ngay continuer.
Kon yéen ñaar ñëpp am ngeen raison. Assane am na raison, yow am nga raison. Parce que boo sanguwul set doo julli, te ku woor da ngaa war a julli itam.
Non, man daal en tout cas daal li ma xam mooy
Jaxase naa leen.
wuy ma ki yeewu ànd ak soxnaam 3 heures du matin, yeewu xool monturam muy 11 heures, xëddul, sanguwul te mi ngi ci koor gi, day ensonné koor gi, mi ngi ci koor gi même bu sanguwul farata.
Waaw. Ah bon?
Waaw.
Ok.
Maanaam yeewu waale janaba yàqul koor. Li bon mooy
Ça veut pas dire que bu leen ko yeewu waale nag.
non, maanaam li gën mooy boo àndeek sa soxna même bu dul weeru koor, boo paree rek demal sangu ci.
Sangu set, waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Pape. Mais am na ñoo xam ne bu ñu paree Pape dañuy tàyyee la sangu pare rek wëlbatiku tëdd.
Après match. Oh. Ah tëdd même foofu boisson quoi. Foofu tuuti bisaab, bisaab bi desul ah. Dëgg la de, da ngay karmat. Ah
Xam nga loolu moo gën.
Boo àndeek sa soxna ba pare, demal nga sangu cangaayal farata.
Waaye sangu set.
Wàcc sobe bi ne ci yow.
Waay.
Bu dee julli jege si na, nga préparé wu xaar julli. Mais nag bu la seytaane mënee nag ba nga fàtte ensonné, tiit ci ay nelaw, xam ni 11 heures jot na wala 10 heures jot na, mais yaa ngi naan man sanguwuma woon.
Bul dog.
Continuer sa koor. Parce que xëyaale janaba yàqul koor. Koo xam ni waaw, yàqul koor xëyaale janaba, maanaam fàtte ni da ngaa waroon a sangu, ensonné koor gi yàqul sa koor.
Mais digle wuñ ko.
Waaye nag jullit bu nekk war ngaa góor-góorlu ba xam ni koor gi moom temps la. Xëdd ndogu ba xëdd, yaa moom sa bopp. Boo àndeek sa soxna pap, demal nga sangu, julli, booy tëddaat nga tëddaat. Mais bu la seytaane mënee nag ba nga karmat, parce que karmat nag yemul rek ci ñàkk xëdd.
Dëgg la de.
Yenn saa yi mën ngaa karmat ci beneen façon.
Dëgg la.
Mais même boo karmatee it, boo yeewoo ca saase, na nga dem sangu. Parce que pap, sangu farata dafa nekk point boo xam ni nit ñi dañ ci war a bàyyiwaat xel.
C'est important. Dëgg la.
Parce que moo tingom jaamu Yàlla bi ngay def pour Yàlla nangu ko. Te Sénégal la plupart da ngay gis sax jigéen ñoo xam ni pap, dañu ni dañuy dugg ci douche bi sangu set. Bi ñuy dugg ci douche bi dañoo takk seen bopp, ñuy génnaat takk seen bopp.
Seen bopp yi du tooy.
Kañ nga sangu?
Dëgg la. Dëgg la. C'est vrai ah.
Da ngay gis pap, xoola, da ngay gis par exemple ku fiit bopp bi takk, dugg ci douche bi sangu génn, jàpp ni moom di ñoget ñogeti, jàpp ni sangu na farata.
Yaay italien na, gis nga fi nga teg micro bi li waa.